Mu ngoog mbokk yi, bàyyi yow ngeen ndax jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek accident ba am fële rek ca Linguère Matam. Benn minicar moo daal di mbëkk ab charrette ba am bakkan bu ca rot, am na ñaar ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Accident bu mitti nag moo am foofee rek ca boori Linguère Matam, boo yegsee ba ci poste de contrôle bi di dugg si ci biir ville bu Linguère, ab minicar bu doon jóge Ndakaaru pour dem Matam moo daal di mbëkk mbëkk bu mitti sax ab benn charrette bu nga xamante ne si nag juróom benn nit ñu ngi woon ca biir charrette ba. Ca noonee nag lam ko ca ñàkk bakkanam, ñaari doomi aadama yu nga xamante ne si nag am nañ ci ay gaañu gaañu yu mitti mitti. Ñoom ñëpp sax nag jël nañ leen yóbbu leen ca l'hôpital Magatte Lô ba nekk fa fee ca Linguère. Sapeur pompier yi ñoo def lu ni mel ginnaaw ba ñu ñëwee ak gendarmerie def constat d'usage. Mu mel ni nag askan wa ñëpp a ngay takku di wax nag naan que l'accident yi am foofee ci axe boobee bari na trop, nañ ca def li nga xamante ni si mooy ay ralentisseur baa ñu yokk ko baa ñu wut ci rek ay pexe, ndax daal l'accident yàlla ñu koy dégg ci axe Linguère Matam boobile bari na loolu. Na ca nag autorité ya sàkk ay pexe ngir daal askan wi mën a jaar foofee ak xel mu dal ak seen teyu ko bakkan. Ba tey sax nag ci xibaar bu nu giseendi rek ci côté boobu di côté Matam yooyee foofee ca commune bu ñu naan Gamadji Saré, musiba bi fa am nag lii di foudre bi moo ko daldi waral, di nag dënnu yi li di wàcc moo fa daldi faat li nga xamante ne si ni nag mooy ay vache, maanaam nag ay jur ak i sàmm yu nga xamante ne si nag ñu nga fa woon. Lii di foudre bi moo daal di dóor foofu dóor bu mitti mitti. Foudre bi nag dóor bu mitti ba mu dóor foofee moo tax nag lu ëpp 10 ci ay nag ñàkk nañ fa seenu bakkan ca biir village boobu ñu naan Wuro Maxam. Nee nañ nag lu ëpp 10 kilomètre moo dox ci digganteem ak Njum nekk ci commune bu ñu naan Gamadji Saré. Musiba boobee nag li ko waral mooy taw bu mitti daal yu nga xamante ne si nag am na fa te yàggul dara. Berger ya nag ñoom ñooñu daal nee nañ lii ab catastrophe bu mat la, di nag sàmm ya nga xamante ne si ñoo nekk foofee. Ñu di daal musiba mbaba kumba mënus koo gën a rëy, ndax it ñoom jàppoon nañ ni sax li nga xamante ne si ni nag mooy taw yi jeex na, waaye nag la ñu constaté daal mooy jeexagul te it dégâts ya bari na loolu. La ñu nag wax mooy que nag ndeysaan ñàkk nañu lépp. Loolee la éleveur ba daal di wax, ndax daal seen bétail yi, maanaam nag jur gi li ci faatu dafa bari lool, te nag koppar gu baaxee bari la, te ci jur gi la ñu doon dund di ci def li nga xamante ne si mooy ak yëf. Ñoom ñooñee nag la ñuy wax daal mooy autorité yi nañ leen defal ay paratonnerre yu nga xamante ne si ni nag dafay daal di sànni tonnerre yi ci xaaj ba ko defee rek ñoom ñooñee nag dinañu mën a dëkk ci jàmm ak salaam ak li nga xamante ne si rek muy jur gi, ndax nag yëf yi ay perte économique daf ci am, ay menaces yu nga xamante ne si nag wàllum épidémiologique la, waaye yitit forte exposition climatique bi, loolu yitit ay xeeti problème la yu nga xamante ne si daal ñoom ñëpp suñu lëkkaloowee rek daañu ci fas yéene wax ngir daal autorité yi mën caa jël li nga xamante ne si ni rek mooy ay mbir, ndax daal buñ ca jëluti mbir ñoom jàpp nañ ni que yëf yi mën na indi ay perte yu nga xamante ne si di ay xeeti ñàkk économique yu nga xamante ne si daal buñ ko ñàkkee dootuñ ko mën a daal di relever. Kaolack ndangaan dëkkuk Mbose Kumba jigéen bi ñu wax li fa am coow wala drogue bi lee jóoba jonge ci réew mi, ñeenti doomi aadama teg nañu fa leen loxo, ñoom ñu ay dealer lañu ci wàllum lutte contre drogue bi. Commissariat central bu Kaolack sax nag ñoo daal di jiite lu ni mel diggante Léona ak Kanda la ñu jàppee loolu li jàpp fa it 500 grammes yu nga xamante ne si ni nag ci chanvre indien la, te it la wundul yëf yi yëpp nag ab dispositif bu am solo bu ñu teg loxo wala it bu ñu teg en place moo wundu lu ni mel. Waaye it la jaaxal askan wi yëpp mooy bu weesoo kañ ca jàpp mu ne 97 ñi ca gis ñëpp mënees na ñay mineur lañu, 2003, 2006, 2007 la ñu judd. Ñoom ñi nga xamante ne si jàpp nañu leen, jël nañu leen nag placé li leen sous mandat de dépôt. Jamono ji nag enquête ubbi nañu ko ca pour gën a mën a xayma yëf yi, ndax daal placé nañu leen nag en garde à vue ca commissariat central bu Kaolack. Yëf yi di gën di continuer, bu fekkee ab réseau la wala daal dañu doon def ñoomin neen, loolu yëpp nag dafa daal di war a reel, te ñoom ñooñu nag bu ca ñi nga xamante ne si ñooy takk der yi duggee rek dana daal di leer nañu. Ñu wax nag ca coowal viol ba nga xamante ne si ni nag tambour major lutteur boobee ñu naan Ada Fass la ñu teg loxo ji ko toppee mbirim viol. Yëf yi nag mu nga amee foofee nga xamante ne si mooy Ndakaaru Njaay jël Jóob, kokki di tambour major di tëggkatu sabaxu boobee ñu naan Matar Diouf alias Matar Ndiaye la ñuy toppee coowal viol ci ab xale bu jigéen bu toll ci 15 ans. Nañu nag yaayu xale bu jigéen bi sax nag ñu naan ko Doucouré, moom mi moo daal di déposer plainte bi nga xamante ne si nag moo wundu lii nii yëpp ca police bu Médina, di ko toppee nag des faits de viol ak détournement de mineur. Audition bi ñu def nag kii di victime bi di xale bi nga xamante ne si ni nag Jàpp nañ ni daal moom la ñu violé. Nee nañ nag moo daal di wundu lu ni mel. Nee na ñoom ñaar gisante nañ lépp juróom benn yoon, te it kookee moo daal di yegg ci kawam. Commissaire bi nag réquisitionné na li nga xamante ne si nag mooy ab gynéco ngir mu def examen. Certificat médical ba nag génne na ay déchirure hyménale yu nga xamante ne si nag dafa ancienne, maanaam nag yàgg nañu ko tëddee. Maanaam daal xale ba la mu wax daal, maanaam ci cadre que ni nag yàgg nañoo gisee, amaana loolu mën na am lu nekk la, ndax daal waaja bu mu ñëwee daf ko weddi ba mu set, ne moom moom yéegu ca, takkewu ca, laalewu ca, xale ba xaritam la. Jamono ji nag enquête baa ngay gën di wëyandi. Naam nag waaja weddi na ba mu set, nee na nag moom moom mi tëddeewu ko benn yoon, xaritam képp la. Waaye xale ba nag nee na gisante nañu lu ëpp juróom benn yoon, te it heure bu ñëwee daf koy daal di tëddee. Examen ba la mu wàtte mooy que ni nag yàgg nañu ko tëddee moom xale bi. Waxuñu ne nag ndax ku góor ki la am du moom. Lu ci am daal jamono ji enquête mu nga ca bu ndoxtale ci baat daañu xam rek yëf yi dina gën a daal di leer. Moo ko defum defu ko lépp rek dana daal di leer. Ma fàttali leen moom moom mi muy tëggkatu sabar kii di mbër borom Ndakaaru di Ada Fass, nga xam ne buy bëree moom waa jile di Matar Diouf muy tëgg sabar ya. Moom mi lañu jiiñ nag coowal viol xale ba, moo ko joxoñ baaraamu tuuma. Mu ngi am 15 at, ne moom daal moo ko yàkkataan. Yaayu xale ba nag moo daal di porter plainte rek ca police bu Médina ba yëf yi daal di am. Waaja nag weddina tuuma ba mu set. Bu l'enquête gënee wëy rek daañu xam exactement rek lu ca wundu. Zac Mbao, ab benn vigile ñu teg ko fa loxo ci coowal yamba ji nga xamante ni si rek mu ngi ci réew mi. Élément de la brigade de recherche bu commissariat d'arrondissement bu Zac Mbao ñoo def lu ni mel, dagg tas tasar ay activité ab trafiquant de drogue yu nga xamante ni si nag mu ngi nekkoon foofee ca cité sa. Moom moomee sax nag ab guinéen la, waaw, nationalité guinéenne la am. Dañu ko teg loxo ca boori 13 heures, mu yor yamba ju bare bari. Nee nañ nag ab dénonciation anonyme la ñu daal di gis moo wundu ñu daal di koy teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag fekk ci moom yamba ju bari, ñu daal di koy jàpp. Jamono ji nag ji lañ ca xam mooy que ne nag 86 la juddu, guinéen la, te mu ngi dëkk foofee ci cité boobee nga xamante ne si nag mu nga ca Zac Mbao. Ginnaaw information yi ñu jot ba teg ko loxo, fekk na ñi ci drogue ca biir fa nga xamante ne si nag mooy néegam, ay cornet, maanaam ay taqi laxas, mu daal di koy yora, fas yéene rek di ko conditionné, di ko daal di jaay. Moo tax nag détention, trafic de chanvre indien yu di mel yëpp dañu ko fas yéene toppee moom guinéen bi nga xamante ne si nag vigile la woon. Mu nga xewee nag foofee ca Zac Mbao. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat. Moustapha Diakhaté, languk politique gi, di wax ci Farba Ngom, nee na nag nañ ko bàyyi mu génn dem faju ji, ndax nag dafa daal di feebar. Moustapha daal loolu la wax, nee na nag kii di Farba daal dafa daal di feebar. Moom ancien député Moustapha Diakhaté, ca conférence de presse bu mu doon amal, loolu la wax. Nee na nag na kii di Farba daal di génn, ndax daal moom moomee nag ak ñeneen ñi mel ni moom sax nekk ay leader politique te bokk ci l'opposition bi, nekk ci kujje gi, ñoom ñooñee ñëpp dañoo war a daal di génn. Waaye nag kii di Farba dafa feebara. Mu nekkoon nag maire bu Adiam, ñu nag tëj ko depuis février 2025, di ko toppee association de malfaiteurs, escroquerie sur les deniers publics, blanchiment de capitaux. Loolee la ñu doon toppee Farba Ngom. Moo ne ca loosam ba jonni yàllay tey, ndax it seen tif moo ko tabboon ca rapport, génne turam ne loxoom nii nee na daal ci wàllum ay transaction douteuse ak yu ni mel, ba tax na nag ñu tegoon ko loxo. Waaye nag feebar dab ko fa ba ñu yóbbu ko ca pavillon spécial. Waaye it ba ñu ko yóbboo ca pavillon spécial mënuñ ca dara, dañu ko mujjee rawle yóbbu ko hôpital principal. Ba tax na nag loolee moo tax ku ne rek di samp naan nag nañu ko bàyyi mu génn dem faju ji, ndax daal yëf yi nag day mujjee mitti. Waaye daal liberté provisoire yamu laaj yëpp rek gaa yi dañu ko daal di bañ. Ba tax na nag loolee moo taxoon Moustapha Diakhaté ak képp ku ne ci opposition bi, ñoom ñooñee loolee rek la ñuy daal di kas. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci làngu ko politique gi. Ñi nga xamante ne si ñooy avocat Farba Ngom ñu ngay wëyandi di demal di amal li nga xamante ne si rek mooy seenu ko liggéey pour daal di mën a génne kii nga xamante ne si rek mooy seeni client. Bu ko defee it coowal Madiambal Diagne li lëmbi réew mi, moom it déggaatuñ ko benn yoon, ginnaaw daal ba avocat mi ne woon daal waa Interpol nañu arrêté li nga xamante ne si mooy saisie international bi état Sénégal daal di def, ndaxte daal mu ngi noonu. Ba tax na nag ñoom ñooñee defaataguñu signe. Mu mel ni nag mu ngay gën di renforcer défense sama, mu ngay préparé wu foofee ca Paris la France ga mu ne woon nag foofee la nekk. Waaye nag kenn déggaatu ko benn yoon moom Madiambal. Jàpp nañ fi soxnaam, daal di nañ fi cambriolé këram, ba jàpp fii it ñaar ci ay doomam, waaye tal déggaataguñu ko benn yoon moom Madiambal. Du ci amit daañu ci ñëwaat. Askan wi daal mu mel ni nag dañu daal di séddoo, divisé wu, ñi daal di kontaan ne nag waaw, képp rek ku nga xamante ne si takke nga wala laale nga ci alalu réew mi nga jël ko, dañu laa war a teg loxo, loolee mooy yoon. Ñeneen ñi rek nag di naan déet, yi daal jaay doole la. Mu mel ni nag peuple bi dafa daal di divisé wu, que nag ñii daal di Aw ni ñi aw ne ku nekk rek ak li nga xamante ne si mooy sa logique. Coow yooyu rek di ay langu politique, lu ci am rek daañu ci ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ba tey ci xibaar ab waaye lañu jàpp ni que nag moo rey jabaram, xuloog jabar ja ba daal di koy rey, te jabar ja nag mu nga ëmboon na ba diis. Loole mu nga xewee ca Sédhiou. Waa ji nag jamono ji kenn gisu ko, kenn déggu ko, moom daal deful lu dul joteeg jabar ja, ñu jote jote bu miti miti, mu dóor ko ba jabar ja faaf daal di ñàkk bakkanam. Moom moomee mu daw, ñu wër ko ba tas, gisuñu ko benn yoon ci li nga xamante ne si rek mooy jaww ji, xamuñu benn yoon fan rek la daal di nekk moom mi nga xamante ne si rek moo daal di def lu ni mel. Loolee mu nga xewee fële rek ca Sédhiou, village bu ñu naan Samakung. Jamono ji nag waaja la ñuy wër wër gu miti miti. Chef de poste ba nag nee na daal jotul woon a xam li nga xamante ne si nag mooy grossesse su ndaw si, parce que nag ñëwu fi benn yoon daal di visite. Waaye nag laay mbokkam wax mooy que ni nag dafa daal di ëmboon. Lu ci am rek daañu ci ñëwaat, certificat médical ba ñu ngi koy xaarandi. Waaye daal waaja jamono ji nag enquête ubbi nañu ko pour gën a mën a leeral moom moomee ci rek nan la daal di awa. Ba tey ci xibaar yëf yi nag mu ngi gën di wéyandi. Au suivant la ñuy daal di wax coowal blanchiment de capitaux yi ak alali réew mi ñu doon sax saaxi rek, mu mel ni ñu ngay rappel nit ña benn par benn di leen woo. Boo ñëwee sab loxo daal di cay set ñu bala nga dem, bu dee sab loxo da caa niin, mu mel ni nag dañu lay daal di téye. Kii di Alioune Sall passe na présent, ñëw na nag, woo nañu ko moom ak soxnaam, woo nañu leen nag ñu dem ñu auditionné leen ci daal ay mbir yu nga xamante ne si nii nag waa pôle judiciaire financier ñoo doon def lu ni mel, que ni nag cellule nationale de traitement des informations financières muy waa CENTIF ñi tabbaate ci coow wala lañ ci yi nga xamante ne si ne nag alalu réew mi la te nit ñi doon ko saax-saaxee. Ñoom ñooñu ñoo leen woo ne leen nag gis nañ ni que di daal blanchiment de capitaux ci wàllum foncier, di wàllum suuf lañu leen nag toppee. Ba tax na nag yëf yi day door a door rek. La ñu njëkk a def nag mooy première audition, def nañu ko nag, entendre nañu leen, laaj nañu leen, ñu daal di tontu, ñu bàyyi leen nag ñu daal di ñibbi ci seeni ay kër. Lu ci am rek dañu ciy ñëwaat ci ay mbir yu gën a leer. Ndaw si sànni woon doomam ja aussi ca cimetière bu Yoff ba jamono ji nag teg nañu ko loxo, mu nga nag ca loxo la yoon. Moom nag def lu dul ëmb, xamul fu mu koy waxee rek mu daal di ëmb, nëbbu ko ba daal di wasin. Ba mu wasinee ba pare rek la mu daal di def mooy nag jël xale ba def ci mbuus ak ànd wa, fekk xale ba faatu na ginnaaw ba mu ko dugalee ci ab soo ndox, mu takk rek dem ba ca cimetière Yoff doon ko sànni. Témoignage naan am nañu foogoon ne sax mbalit lay sànni, bañ naan ko yow mii mbalit ngay sànni ci biir armeel yi, yaa ñàkk ku wor ma. Ci noonee la ñu ubbi mbuus mi, gis na que nag àpp nit ki noppam moo ca nekk ak li nga xamante ni si nag mooy àndu xale wa. Ba tax na nag moom moomee dañoo woon ak autorité locale yi, yàggaluñu ko dara dara dara. Ba tax na jamono ji ñuy wax ak yéen mu nga ca loxo la yoon na. Lu ci am rek ci ay xibaar yu gën a leer daañu ci ñëw, ndax daal loolu yàq déli la bu rëy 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 bu nga xamante ne si ni nag ndaw si le def na ko. Ñu waxee te ca braquage ba amoon ca Géejuwaay, 2 millions ñu daal di koy nangu. Waa ji daal dañuy mel ni daal ñu accidenté njëw rek mbëkk li nga xamante ne si nag mooy oto, mu wàcc di xool, ñu daal di jël li nga xamante ne si ni nag mooy sàkk bi def xaalisam 2 millions ak ay document daw ak moom. Ñoom ñetti nit la ñu woon, coow la nag ne fa daal di kuru. Waaye daal jamono ji nag ñu nga ca loxol yoonam, maanaam nag ñu ngay demante justice, jàppaguñ nag ñetti ñu def lu ni mel. Waaye nag ñu ngi leen di wër wër gu miti miti, ndax it dañ leen a soupçonné que ni seen loxo setewul benn yoon ci li nga xamante ne si nag mooy ay vol yu amoon ci côté boobee rek te yàggul dara. Mbokk yi, li moo fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm.